Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati ret mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk. Ñu itam ret ñëwaat ak yéen ci la nga xamante ni beesaat na ci li xew Thiès diggante alxamis ci guddi démb jëm aljuma tey, ñeel faatu benn xale bu góor bu nga xamante ni léegi nag xam nañu turam, xam nañu santam. Moom nag ci benn pàcc bi ñu bari xamee ko mu nekk ab maçon bu nga xamante ni loolu mooy liggéeyam, waaye tamit doon yëngatu itam daal ci wàllum aar, dëkk fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Jaxaaw. Démb ci guddi nag waxtu 21 heures yama woon ak 7 août, maanaam juróom-ñaari fan ci weeru août, ci la mbir mi dal di am. Mu di moom xale bu góor bi ci la daal di ñàkkee bakkanam. Bu ñu ñëwaatee un peu nag ci détails yi, xam nga yenn saa am na ay xibaar yu nga xamante ni dafay génn, yeneen di génnaat, waaye jàpp leen ni ka daal ci ñun suñu gëstu bi nga xamante ni def nañ ko, moom xale bu góor bi mi ngi juddu atum 2003, di ab maçon, waaye tamit di yëngatu ci mbirum caada. Xibaar yi tam tamit li mu wone moo di xale bu jigéen bi nga xamante ni moom moo ko faat, ne woon nañu ni que kat xale bu jigéen bi maanaam amagul 18 at, maanaam 15 ans la am. Mais lu ñu itam nag jot a amaat ci ay xibaar, ñu gëstu ko ba mu leer ñu daal, moo di xale bu jigéen bi du ab mineur, ëppal na 18 at ci liñ jot a am ci xibaar. Xam nga yenn saa ay xibaar moom da nga koy topp ba am itam nag source bi nga xamante ni moom moo gën a wóor, am source bi nga xamante ni moom moo lay gën a confirmer la nga xamante ni moom moo daal di xew. Léegi nag mbokk yi, bu ñu ñëwee un peu nag ca la nga xamante ni moom moo di dossier de fond bi, maanaam ci fond bi nga xamante ni tey jii moom moo waral lii di maanaam faatu bakkan xale bu góor boobu. Tudd nañ ci mbirum harcèlement sexuel, tudd nañ ci maanaam mbirum chantage, ba chantage yooyu nag ak harcèlement yooyu tey jii nag moom moo dem ba andi la nga xamante ni moom moo di maanaam meurtre boobu. Ndaxte ci li nga xamante ni jot nañ ko ci ay xibaar daal, nee nañu tudd nañ ni que am na ay vidéo yu nga xamante ni peut-être moom xale bu jigéen bi dafa doon ragal mu jàll, mu di ay vidéo yu nga xamante ni amaana bu génnoon mën na dem tey jii ni ba gàkkal deram, mën na dem tey jii nag ba dem sax daa bu génnee dem sax ba dem nag yàq la nga xamante ni moom moo di maanaam deram ci biir dëkk bi. Waral nag tout le temps dafa doon fexe veiller, protéger wu à ce que vidéo yooyu bañ a génn benn yoon. Loolu moom jot nañ ko ci xibaar yi nga xamante ni tey jii kat won nañu ko kat lii nii doxoon na seen diggante. Kon li ngeen di jàpp rek moo di ñoom seen problème maanaam démarré wul démb dong, du dañoo jékki-jékki rek jote xuloo, maanaam xale bu jigéen bi jam ko, déedéet. Dafa yàgg a nekk lu nga xamante ni dox na seen diggante, mu dem nag ba nekk menace, dem ba nekk mbirum harcèlement. Loolu nag moo dem ba à la fin daal ka nga xamante ni moo di xale bu jigéen bi maanaam bëgg protéger wu, bëgg maanaam nag ne jeex na. Ndax xibaar yi itam sax dem na ba ni daal daanaka sax profito amoon na ci situation bi nga xamante ni mu ngi ko dund xale bu jigéen bi, ngir nag dara mën a dox digganteem ak copain boobee nga xamante ni tey jii nii moom moo daal di faatu. Bu ñu ñëwee itam nag un peu ci démb, maanaam xam nga yenn saay bu nit itam nag yoree sa ay vidéo di la menace, di la chantage, di bëgg itam nag ci yow, saa yu ngeen gisee la mu bëgg a def lay def. Ci noonu nag daal nee nañu ka nga xamante ni daal moom moo di xale bu jigéen bi nag démb la taxaw ak xale bu góor bi, ñoom ñaar ñuy waxtaan. Te sax démb itam tamit am na sax yeneen tentative yu nga xamante ni naroon na am ci seen diggante ba tey ci li nga xamante ni jot nañ ko ci xibaar yi. Loolu nag moo tax ba xale bu jigéen bi ñëg ne ko tey ji daal la nga xamante ni moom moo daal di xew doo ci dal. Am na sax ñu ne paaka bi nga xamante ni moom xale bu jigéen bi ci la faatee xale bu góor bi, ay détails la yu nga xamante ni tey jii kat lii di xibaar yi daf ko daal di wane, mbokk yi. Waaye tamit am na itam tamit maanaam beneen sew-sew bu nga xamante ni am na ci, mu di bërëb bi nga xamante ni fa la scène de crime bi amee, maanaam lieu de crime bi. Foofu ñoom ñaar ñëpp du kenn ci ñoom ku nga xamante ni fa nga dëkk, mais peut-être dañ fa joxante woon rendez-vous ñoom ñaar.
Ngir mën na nag itam nag régler la nga xamante ni moom moo di seen problème. Mais da ngay gis ni daal tout le temps ci situation bii nii, moom xale bu jigéen bi daal demoon na maanaam ba sës, demoon na ba xam ne daal léegi nag moom sës na ci wiiru mis bi, ndax peut-être dafa sonnoon ca la nga xamante ni daal moom moo jëm ci harcèlement yi, dafa sonnoon ci chantage yi. Dem nag mu ne tey daal kon dafa itam nag liggéey naan am mbaa ñàkk. Ci noonu nag moom xale bu jigéen bi di M Diallo daal di taxaw dëggal boppam, waxtaan am, werante am, ba nag ci la mer daal di amee, ba noonu nag la daal di itam nag fokkati paaka bi, mu daal di ko koy jam, mu daal di ko koy jam. Am na sax ñu ne du benn jam-jam, waaye daal instant boobu nag mu ko jamee foofu nag la daal di itam nag par complicité tamit ak benn borom moto Jakarta. Xam nga yenn saay boo jamee nit daal di daw, dina am ñu nga xamante ni dinañ am piste, dinañ xool la nga xamante ni moom moo daal di xew. Ci noonu daal la jëlee benn Jakarta pour bëgg itam nag daw génn quartier bi nga xamante ni moom moo di quartier Jaxaaw. Mais malheureusement xam nga police moom bu yooyu amee automatiquement dañuy ñëw def seen constat, commencé nag itam daal di itam nag xool la nga xamante ni moom moo di piste yi ñuy aw. Moom xale bu jigéen bi jam na waa ji, woo nañ police, police ñëw na def ay premier constat am, waaye tamit sapeur pompier tamit daal dinay ñëw. Mais nag ki la ñu commencé nag ibbi ay piste di xool. Ci nag la ab piste daal di ibbeeku, xam ni kat xale bu jigéen bi moo ko daal di faat. Te sax au début nee nañu demoon nañu sax ba jàpp yaayu xale bu jigéen bi ngir enquête ko, ndax peut-être dañoo jàppoon ni que moom yaayu xale bu jigéen bi yéegoon na ni que kat doomam moom moo daal di faat xale bu góor boobu. Waaye biñ ko jàppee enquête ko, déglu ko, xam nañu que kat yaayu xale bu jigéen bi moom yëgul tinul, xamul li xew. Ci lañ ko daal di bàyyee. Waaye ci bàyyi boobu tamit automatiquement ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu commissariat central bu Thiès fexe nag ba localiser ka nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi, daal di koy jàpp waxtu wala genn wàllu waxtu rek ca gannaaw ba nga xamante ni mbir mi xew na. Biñ ko jàppee tamit moom xale bu jigéen bi daa dinay itam nag avoué ni que moom moo daal di def la nga xamante ni moom moo di crime bii nii. Waaye tamit ci loolu daal lañu amaatee ay leeral ci contexte bi nga xamante ni moom moo daal di am, ci contexte bi nga xamante ni tey jii kat moom moo daal di dox digganteem ak xale bu góor bi. Lan moo leen boole woon? Ndax dafa am ay chantage sexuel yu ci amoon? Ndax dafa am ay harcèlement? Ndax itam nag maanaam mbirum seq am na ci? Yooyu yëpp nag tey jii mbokk yi, enquête bi bu demee rek au fur et à mesure muy xuusandi, di ngeen ci mën a am lu leer nañ. Waaye jàpp leen ni ko daal démb ci guddi du nit ku nga xamante ni dafa romb nit rek jam ko, déedéet. Ñoom ñaar dañoo xamante, xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi dañoo xamante. Xale bu jigéen bi mu ngi ci turu M Diallo. Am na xibaar yu njëkkoon génn wax ni kat xale bu jigéen bi ab mineur la. Déedéet, loolu man dama koy dàq, ndax ci xibaar yi nga xamante ni gëstu naa ko ba mu wóor ma, xale bu jigéen bi ëppal na 18 at, kon maanaam moom majeur na. Xale bu góor bi itam tamit am na ñu naan 30 ans la am. Man tamit loolu ci gëstu yi nga xamante ni daal gëstu naa ko, mi ngi juddu maanaam ay côté 2002 jëm 2003. Ñun itam loolu fexe nañu ba gëstu ko ci ñi nga xamante ni jege nañu loolu xale bu góor bi. Kon daal mbokk yi, lii moo nekk nag la nga xamante ni tey jii nii moom moo gën a bees ci li xew ci diwaanu Thiès kaay. Moom mi nga xamante ni moo di xale bu jigéen bi, jamono bi mi ngi ci ay loxo yoon, mi ngi ci enquête. Waaye tamit daal moom mi nga xamante ni moo faatu, ab néewam yóbbu nañ ko ca morgue bu l'hôpital régional bu Thiès. Xam naa nag amaana yu mel nii bu amee tamit dinañ ci xaarandi la nga xamante ni moom moo di autopsie. Autopsie boobu nag finalement moom mooy dem nag ba révéler la nga xamante ni daal moom moo di maanaam anam bi nga xamante ni noonu la faatoo ak itam tamit noonu la xale bu jigéen bi daal di faatee waa ji. Waaye daal lu ci mënta doon daal nag mbokk yi, jamono bi mbir mi daal nekk na nag dossier bu nga xamante ni depuis démb ci guddi ba léegi ñu ngi ciy xuusandi. Saa su nekk rek dinañ fexe daal ba am ci ay xibaar yu nga xamante ni dafay leer nañ, ba bu duggee seen noppkat ngeen xam ni kat lii ay xibaar la yu nga xamante ni Du li ñuy inventé, mais dañuy fexe itam nag xam daal nu mbiri demee, ñu andi leen ko. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.